Voilà.
Ah waaye technicien yi may jot waxtu bi.
Kon baax na, nañ def ñaan rek, bañ koo guddal.
Ah, léegi noonu léegi day am di amaat Waaw, dinañ ci indiwaat parce que politique bi tamit ak actualité bi ngeen comprendre.
Comme émission bi day am di amaat, bu jeexee rek nañ bàyyi. Non, tey moom li ma doon wax damaa ñor. Man damaa nekk ci dialogue ak Macky Sall. Man dialogue en distance lay def ak président Macky Sall, di dialogue en distance ak soxna Marème.
Ngeen bàyyi xel bu baax
Maa bëgg soxna Marème bu jullee fajar ba pare yor kurus gi noonu, teg iPhone bi xool gis ma, ah gis ñu bind Cheikh Bara Marème mu déglu après moo ne de kii li mu doon wax daa mel ne ah xam naa ne saytaane fi dugg rek, waaye daal yooyu daal dafa am solo daal.
Ah. Waaw.
Waaw man
Mais loolu yaakaar ne Youssou Ndour mën na ci dara, comme dama déggoon nga koy tàgg nga Youssou Ndour.
waa non ah waay yaa ngi may loolu waroon nga ma ko teel a laaj.
Waaw, parce que dama déggoon benn jour nga naan Youssou Ndour ak L'Obs.
Waaw man damaa waxoon ne Youssou, ak L'Obs nuroowuñ, loolu laa waxoon, ñu dagg ma, may nga ma occasion ma àggale ko.
Waaw. Nuróowul. Waaw, may naa la occasion. Waaw.
Yaa wax technicien bi jeex na de.
Waaw, di waxal loolu rek.
Waaw xam nga Youssou ci réew mi monument la, lu ñuy defar daf ciy bokk wala mu da caa war a bokk.
Monument la.
Comprendre nga?
Waaw.
Youssou loolu la ko Yàlla may. Day gis sëñ Fallou mu def lu baax lu rëy, mu kañ ko yëkkati ko, bëggloo ko ay nit way ko.
Yëkkati.
Gis sëñ Touba bi muy dem ci géej gi, mu ne Bamba ba muy dem ci géej gi xawma lan, gis nga mu ne lekkoo ci ndab li bëgg cee xëpp suuf.
Waaw. Bu bëgg jeex.
Man sax mel ne Macky Sall la koy wayal fi mu ne, ne ngalla bu ci lekkoo ci ndab li ngalla bu ci xëpp suuf. Comprendre nga? Yooyu waxu ko nii ci air bi, daf koy wax askan wi lay sensibiliser ci ay mbir. Wax ne ndaje bu neexee day tas, waaye bu naqaree dafay tas.
Dafay tas ak ma jox la conseil itam bu ko fàtte.
Kon gars yi waa APR yi di siisu defe ne nguur gi moom dañ ko war a tee lekk ci continuer, gars yi daal dañ ñu ko soxore, mu ne déedéet.
Waaw.
Youssou ne leen sama gars yi ndaje bu neexee dina tas, affaire bi neexoon na waaye day tas, même bu naqaree tamit day tas rek, dégg nga.
Dafay tas. Day tas. Waaw.
Kon da maanaam yooyu la waaw.
Youssou ak L'Obs daal. Waaw. Ak ma jox la conseil ak njiit nu mu war a mel.
Ak comme ça Sonko ni ko gars yi jàppee di ko sonal di ko kërte kërte, mu ne ko xaw ma boobu nag dese naa ko, non dese naa ko déglu non bi mu naan ko dañ lay jàpp di la jéem a xeex, waaye ci seen biir xol xam nañ ne yow nag jàmbaar nga.
Jaay doole ba ak ci lu mu mën a doon. Waaw, xam naa ne jàmbaar.
Nu mu ko waxee wow ah non wax bi dafa am wax bu am sens.
Waaw, noonu la ko woowee woyal ma tuuti seen biir xol way baat yi nga xam.
Man déglu ma Youssou del déglu parole
Waaw.
Boo nekkee si
yi.
Ah,
yoon dëgg.
Mu ne booy nekkee ci yoonu dëgg bul ragal te bul geesu, bul yox yoxi, ah
yoon dëgg. Bul ragal wéet. Waaw, bul ragal wéet la.
waaw, boo nekkee ci dëgg bul ragal
Bul ragal wéet, boo nekkee si yoon dëgg bul ragal wéet.
Bul ragal wéet.
a wéet.
Waaw.
Daan ne ko saytaane dina ñëw
Seytaane dina ñëw. Waaw, di la ak nu mu doon di la fakkasal, mais seen biir xol daal nangu na ne jàmbaar nga.
di la jéem a fakkatal, waaw, mais ñoom non am na lu mu ko waxee ba ne ko ñoom dañ lay jéem a nee nii quoi, di la jéem a wan ne taxawoo, mais ci seen biir xol,
Après passe-partout dina la wax way. Waaw.
Seytaane jëla bëgg doon la xañ, waaye seen biir xol dina xam ne jàmbaar.
ah ci seen biir xol ñoom xam nañ ne jàmbaar nga.
Dina
Man dooy boobu sax ba ma ko gisee dama naan soo Youssou Ndour Sonko lay waxal.
dina nangu.
Nee na ko gars yi xool saytaane ngi lay kal, gars yi ngi lay jéem a xeex, di la jéem a doyadal nii ci kaw, mais au fond seen xol xam nañ ne booy bi guerrier la, dégg nga.
Sonko lay wax. Waaw. Ndaanaan.
Su Youssou mooy kooku ci penc bi quoi, comprendre nga. Léegi nag man bu ma gisaatee ñu ne buñ ne tey sëñ Modou Kara Jeysun ay taalibeem lañ, wala waa diwaan ay taalibeem lañ, après da ngay jékki-jékki rek dugg ci armée li ñu ne la non armée li set na de, ñu ne la sëñ Modou Kara ay taalibeem ñoo ko def, alalu sëñ Modou Kara la, ñoom lu baax loolu lañ mën a def quoi.
Moom. Ñoo ko def. Lu baax seen ñi décollé mu téye leen.
Bu dëkk bi di tàkk yow doo gis ñu ne waa kër sëñ Modou Kara yi ña nga fële di taal, moomul loolu, comprendre nga. Léegi dëkk bi daal da ngay gis ne kenn ku nekk dafa am loo xam ne sa alal da lay nuru, alal day nuru borom daal.
Sa da lay nuru.
Mais Youssou ni mu nekkee monument, ni mu nekkee defarkat ba pare, yow l'observateur nan nga mën a nangoo? Yow xam nga ne yow werante woone L'Obs moom day lobby,
Seen yoon ñu ne Cheikh Bara Ndiaye nee na L'Obs day lobby.
day jàpp nit nga dugg ci kaso mu jàpp la sarse la sarse la.
Ah,
Youssou Ndour kan la mas a nekk ci kaso mu lay sarse en Youssou en personne, voilà, da lay sarse ba sarse sa dossier ba mu ne kekk, jaay la askan yi bañ na kii kay musiba la.
Youssou Ndour moom danañ koy ñu koy takk sax danaan du wax.
Fekk moom ci boppam sax buy wax ci yow ci kii bi du wax sax dëgg ak fenn. Imaginel keroog bi ma koy wax lan laa xam, Yérim Seck bi muy wax ci affaire u milliards yi Qatar yi, xam nga ban heure exacte la ci Yérim tàmbalee wax?
Milliard Qatar.
1h03
1h03.
la Yérim dugg ci dossier boobu quoi, tàmbali naan Qatar Matar Diop, maanaam dossier bi yëpp 1h03 ñu xëy suba l'observateur titré ko.
Waaw. Titre.
Léegi da nga ma L'Obs dafa toogoon ba 1h03 di xaar Yérim pour mu wax ci Matar Diop pour mu am titre.
Mu bind.
Te L'Obs am ay invité ay kilifa yu nekk biir télém yéen loo faa wax ba ngoon amu ci kenn ku jar wax lu def à la une. Nga dem émission Sénégal 7 pour jëli li Yérim wax pour à la une ko, dañoo déggoo. Tey Yérim day dem ci télé bi bu ci waxee coow li jóg suba à la une ko pour mu gën a jóg.
Kon kay L'Obs day réunion. Léegi Youssou nan la mën a nekkee defarkat ba pare am alalam yoo xam ne yàqus gor, réunion dil taqal nit ñi képp. Man ne TFM gis naa bu màggal Tuubaa amee mu xar tànk tubayam, bu gàmmu amee mu xar tànk tubayam, Pape An ñoom mu Oustaz Modou Fall ñoom.
Kon daal gërëm nga Youssou L'Obs nga waaw. Waaw. Faty Dieng. Pape Hann. Oustaz Modou Fall.
Mais dëgg dëgg nag l'Observateur moom lobikat la, kooku moom maa la ko wax.
L'Obs.
Léegi nag Youssou L'Obs bul di gas pax bëccëg gi, su guddee L'Obs ñëw di ko suul.
Bouba Ndour day wax dëgg. Waaw, moo woyoon loolu.
Voilà, lu jaru ko. Waaw, bu fukki nit di gas sax fukki nit di suul. Youssou loo wax wax way na ko.
Woy na lu am njariñ lu ne.
Waaw, bu fukki nit di gas fukki nit di suul, pax du am. Youssou nag mooy koo xam ne day yendoo gas, l'Observateur fanaanee suul. Te Youssou tamit maa ngi koy ñaan ngir Yàlla lillaahi wa rasulihi. Tey nag maa ngi yedde rek, bu mu duggaat ci politique, bu mu ci dugg.
Waaw. Mu génnaat ci carrément.
Youssou, Macky Sall bi muy am bac fekk na Youssou ngi toj Sénégal,
Fekk na moom milliard daal wala.
mi ngi toj réew mi, waxumay xaalis, nekk monument boo xamante ne bi nit ñi wut tur fekk na Youssou ku mu tudd nga am tur. Dem ba Barack Obama sax bu ñëwee Sénégal balaay wër président bi day wax ana Youssou.
Youssou.
Comprendre nga? Loolu la Youssou nekk quoi, doon ab monument bu vedette boo xamante ne tey su dul woon li muy politique ànd ak Macky Sall, coowul Sonko ak Macky Sall bu amee, Youssou bu jëlee téléphone am ne Sonko bis suba ci timis fekk ma sama kër, Sonko day daw ne Youssou ma woolu. Su demee bu ne ko bàyyil mu bàyyi. Su nee Macky Sall président mu ne ko waa, mu ne ko fekk ma sama kër bu minuit. Waxuma la ñëw di naan ko ay da nga koy tagg ak da nga koy way de.
Waaw.
Billaahi Youssou bu jébbalu woon ci Macky Sall, Macky Sall jébbalu ci moom. Mais dafa juum dem jébbalu ci.
Dafa juum.
Waaw, Youssou mook Wade c'est normal ñu allié, parce que Wade ko mag, Wade mbapat, Youssou juddu ci kanamam dox di reefee jaxasoog Wade. Mais Macky Sall moo faa Youssou di reefe gis ko, Youssou dem jébbalu. Li mu defal Sonko Macky Sall sax bu ko defaloon Wade garaawul.
Grave.
Mais moment bii ñu toll réew mi dafa soxla Youssou. Gis nga Macky Sall amul, man xool naa ba xool Youssou li mu perte ci nguuru Macky Sall, gisuma loo ko Macky jariñ. Finalement da ngay dem ba gis sax Macky Sall bu Youssou amee soirée nga gis mel ne état bi mooy soirée, naan tey teer bi day guddee daw nangam dañ koy def nangam, parce que dañuy yëg ni kii fayuñ ko.
Fayul ko.
Youssou mais yow Sénégal ni mu mel, Youssou képp ci Sénégal laa wax de moo capable jël fanatigu Sonko, fanatigu Bougane, fanatigu Macky Sall, taxawaloo leen fii ñuy fecc ba ñàkk tooy xépp.
Bougane. Déggoo.
Waaw, jàkkaarloo di raag di raay.
Wala ñu dajee Bercy.
Sonko mënut a jël fan waa APR ak waa Pastef boole leen, mënu ko. Li man mooy taxaw fee moo ak waa Pastef.
Munu ko.
Macky Sall mënut a jël waa Pastef ak waa APR boole leen, mënu ko. Comprendre nga?
Billaay.
Ci pour Youssou moo mën jël xale yu toll ci seen digg doole war a xeex, wala nga jël supporters yi Modou Lo, supporters yi Ama Baldé, ñi war a bëri suba de, nga ñëw di leen wayal ñoom ñaar ñu daje nii nga fecc loo leen.
Balla Gaye gi.
Loolu Youssou loolu la, monument la bu ñëpp daje. Léegi nag yow nga war a nekk monument dem taxaw fee ne da ngay dem taxaw dugg ci benn langue politique jàkkaarloo ñee nit bu ngeen jàkkaarloo nekk adversaire rek, benn mooy dootu la mën a respecté. Man su ma demee ba naan Youssou yow boo fi laajee troisième mandat di nga xam, c'est parce que mooy dafa jàkkaarloo man di menacer samay intérêt, may menacer intérêt, parce que man aw ma intérêt wu Macky Sall def troisième mandat, bëgguma ko, te man gis naa ne Youssou mi ngi jàppale ko koy bëgg a def. Voilà, su dul woon looloo boo nee Youssou dañuy wax yarhamuka laa, kenn du ko tudd. Mais moom dafa juum, te boo ko seetloo
Kon daal da nga bëgg dégg li mu diw ci Macky Sall da cee perte.
moom Youssou xam nga lu mu waroon def Macky Sall da koy wax ah man kat grand bëgg naa laa jàppale mais baal ma jox la buuba mu dem, man neutre moo ma war.
Waaw. Waaw.
Comprendre nga? Su demee buuba bu demee moom mu toog ci biti, mais li buuba def toog ci biti neutre, xoolal buuba ni mu am ci nit ñi léegi.
Waaw, Bouba moom day toog jàkkaarloo wax la dëgg yu kii sax.
Ah non, xoolal li mu am ci nit ñi, man chaque semaine buuba day wax ak man par force.
Waaw.
Man buuba semaine bu nekk dinaa dem diglu buuba.
Waaw.
Waa jooju ñàngal moom du ma ko déglu, waaye buuba moom dama koy déglu.
Kan ci kuy ñàngal mooy kan?
Bu borom weer yooyu rek di faral Macky Sall di ko nëbb.
Gajeg ah sar gaj.
Gajaga sar la, man sar li borom xam-xam Gajaga laay waxal.
Waaw.
Gajaga moom Macky Sall la ko yónnee ci plateau bi mu koy nëbb. So waaye kooku Sonko dong la moo fa rempli biir mi nag.
Kon place Birima la jëm.
Day ñëw nag naan xoolal Sonko bi ma ko waxee demal wuy yi mel na koy déglu ko nag. Saa bu paree maanaam ci Sonko ci pot bi la ko jëmee.
Ndeysaan. Sama xel nga ci Papis Diaw.
Macky Sall ko yónni moom Gajaga moomu nekkoon nag xam nañ ko.
Xam na ko.
Waaw moom Macky Sall la, waa booyu Lat Joom ñoom la. Nag assumé rek nag te wax dëgg.
Na asumi.
Mais di jéem a nii naan non day Khady Ndiaye bi mu waxee lii Sonko wax lii dee ko déglu rek. Toujours Macky wax na état bee wax dëgg, Sonko waxul dëgg. Nit ñi dofunu ñun jàkkaarloo amul émission bu mu mës a def te seetaanu ma ko.
Badara Gadiaga laay waxal nag.
Badara Gadiaga.
Waaw, mais yu Buuba mi neutre. Xoolal léegi Buuba buy wax, ñaata nit ñoo koy topp. Jëlal benn bis nga dem dëkk sa micro Buuba, nga ne tey ci ngoon Buuba am naa émission. Ñëppay ñëw seetaan. Demal Youssou keroog bi muy def déclaration bu toll ne man du ma nekkati candidat, xam nga ñaata nit ñoo ko doon seetaan en live? 2000.
2000.
Waaw.
Te yow booy wax.
Sëñ daam sax buy wax 2000 personnes danañ ko seetaan. Sëñ daam mel ni mii borom jinne yi. Loolu mooy wàcc sa ànd, mooy wàcc ba zéro.
Wax dëgg.
Loolu mu gars yi naan dañ koy wàccee ba zéro. Youssou nag daa wàcc ba zéro.
Kon Youssou daal sa xarit moo la joxe conseil daal nga jël ko.
Way maa la ko ma billaay maa la ko wax.
Cheikh Bara.
Man boo ma jëloon nag ma lay conseiller dina kii de. Waaw.
Ah, mën na melaat ni meloon daal.
Non, damay fay nag de.
Ah, da lay fay. Mais xanaa booba dina la yóbbu jàkkaarloo benn suur nga dem nag.
Non, dew may jàkkaarloo dew ma fa, damay seetaan man.
Doo mos a dem TFM. Da ngay seetaan.
Voilà, jàkkaarloo man jàkkaarloo ma kenn.
Mais xanaa kon di nga dem ci Pam Ngagne. Cheikh Youssou Ndour daal fi nekk nii moom day fayee ko da il faut mu fay la ci conseil.
Waaw, moom bu bëggee ma fay ko ci mu fay ma. Waaw, ma conseillé ko. Man moom man conseil du ma nekk fii di sol mooy gaayam yooyu di ñàngal naan non déedéet, man conseil li réew mi dox laa lay wax.
Youssou Ndour li réew mi dox.
Waaw, damay def semaine weer bu ne ma ñëw wax la li dëkk bi, li ne ci dëkk bi. Nga yëg ni lii moom mooy daw quoi, mooy daw, ngay xam lii daw. Booy jël décision nga xam lii daw nga yóg a jël. Mais ñoom Youssou dañ dul xam lii daw.
Mais daal.
Booy gars yi dañ koy sànq. Dañ ko naan non, boo politique woon dañ ciy am dara. Man mii bis bu nekk nit ñëw naa ma duggal.
Duggal.
Waaw, léegi bu ma leen bu ma duggee fi ma newoon ko fii ne.
Fi ne keneen kenn du fi nekk.
Waaw. Waaw, mooy da ngay taxaw ci flanc bi, affaire baa ngi dox kay, yaa ngi téye match bi muy daw kay. Ñu naan la yéegal ci attaque bi, bul attaqué, taxawal ci flanc bi rek.
Waaw, taxawal ci volant bi rek.
Fi ma ne daa am ko fi war a ne, nee naa leen ñëpp waruñoo dem nekk député ki maire ak ministre. Flanc bii ma taxaw nii léegi bu ma duggee man ku fi taxaw.